Ibrahima Niass, ñoom décrété nañu 2 fanu grève.
2 fanu grève tey ci altine ji la ak suba ci talaata. Ñoom nag li ñuy naqarlu mooy mauvaise condition yi nga xamee ni moom la ñu jàpp ni moom la ñu nekkee, ak surtout retard bi nga xamee ni nemmeeku nañ ko ci mbirum livraison chantier yi nga xamee ni ña nga koy amal foofu ca université bu Sine Saloum. Leneen ci xibaar, soxna Naata, ajo ak conférence bi nga xam ne ña ngi koy amal tey ji fële ca Diamniadio, mooy conférence des administrateurs et managers publics ca CICAD lay am su 9h jotee. Mu nekk mbir moo xamee ni dañu ci jublu ngir rek gën a mën a piloter grand défi gouvernance yi nga xamee ni nguur gi am na ko ci mbirum politique publique. Njiitu réew mi nag moom moo koy présider. Ci wàllu tàggat yaram, Jaraaf démb ñu éliminé ko fële ci Algérie ci digganteem ak USMA. Gis ngeen nag penalty bi ñu doon wax sànq bi nga xamee ni dañ leen ko tere démb, penalty bu leer leer. Arbitre bi fii sax la gën a leere, arbitre bi gëmm ni du ko siffler. Lii daal day mel ni leneen leneen lay nduru. Loolu nag Jaraaf nag éliminé nañ ko, faute d'arbitrage bi kenn du ko ci génne. Beneen faute d'arbitrage boo xam ne tamit nemmeeku nañu ko démb fii ci Sénégal la woon, ak sunu gune yi nga xamee ni dañ doon jouer éliminatoire Coupe du monde ci seen diggante ak Côte d'Ivoire, ñu match nul deux buts partout. Sénégal nag dugal but bi ngeen gis ni arbitre bi tamit bañ ko. Muy mbir yoo xam ni daal yu doy waar la, yoo xam ni moo dal sportu Sénégal démb, soxna Naata.
Lii moom xoolal, lii soxla ñun ñi toog ci télé bi sax di seetaan xam nañ ni bii but la ah.
Jaaxal xam jaaxal nañu bari daal.
Ndax c'est au-delà de la limite quand même. Ah mais c'est bien dommage ça.
Arbitre touche bi côté bii lay nekk. Moom ci boppam, même bu ko arbitre central bi gisul, arbitre bi parce que moom dafa war a topp toujours li nga xamante ne action, rawatina dernier défenseur bi, pour xam ay hors-jeu yi ni mel.
moom war na koo mën a
Mënoon na ko si.
Oui, lii moo tax
Et ça s'est passé chez nous à Lat Dior. Il faut qu'on arrête benn moment de constater quand même am fulla.
Am fulla, c'est ça, de dem kalaame ji.
Mbirum fulla la.
Ça c'est vrai. Merci beaucoup sëñ Cheikh. 8 heures dinañ yaatal xibaar yooyu li ci ñaareelu pàcc bi la ci la ñuy egsi itam ak yéen ci jàngat bi ak mbirum Farba Ngom, ban suite moo am ci procédure bu parquet financier. Alaaji Daouda Mine lañ ci àndal. Et puis suñu gan tey jile, maître Moussa Bocar Thiam, nekk avocat, maire bu Ourossogui, bokk ci parti APR. Chérif, di nga yaru par force. Ñu jaar ci xibaaru biti réew yi. Ñu dem sëñ Cheikh.
Comme appel bi dañ ko war a yeeyu mu dem vraiment toppatoo.
Waaw, c'est vrai de Apulaay moom instant yi boobu yëpp ci appel bi la nekk.
Toppatoo ji gan ñi, waaw. Ñi ngi ñëw waa Cambérène, Yoff ak Ngor, incha Allah.
Ñu ngi xaar sa participation, nga jox Apulaay suñu sëriñ, nga jox ko àddiya.
Nag yaa ngi ci yoon yi jóge Jolof.
Ñu ngi xaar. Ñu dem fële ca États-Unis, sëñ Cheikh. Foofu nag Donald Trump tey ji lañ ko fas yéene investir, mu delluwaat ca Maison Blanche.
Waaw, démb rek mu nga doon meeting foofu ca Washington laata investiture bi nga xam ne tey jii ci lundi gi midi foofu ca Washington la war a nekk. 47e président bu États-Unis moom nag nee na daal lu ëpp 100 décret déjà ci première journée am dina ko teg ci table bi. Président Donald Trump, kii di Pape François sax mi ngi koy tontu ci benn entretien bu mu amoon ci télévision italienne, di leen xamal ni li mu namm maanaam expulsé, dàq ay migrants yu bare bare yoo xam ne amuñu papier. Mu jàpp ni daal loolu su ko defee ab calamité lay doon, maanaam ab jéye, ndaxte ñooñu amuñu doole te wax dëgg fa Yàlla dañ fa dem uniquement ngir am lu ñu suturloo. Ci États-Unis ba léegi, TikTok moom dellu si waat na fa ginnaaw bi mu dakkee woon benn groupe chinois bi nga xam ne nag ñoom ñoo ko moom. Ña ngay jaajëfal président Trump ndaxte moom moo leen assuré ni Fournisseur déjà internet yi ak boutique d'application yi dinañu rëcc lourde pénalité yi nga xamee ni dañu bëggoon teg seeni ndodd fële ca Burkina Faso. Ñeenti camionneur marocain ñoom ñoo fa réer, ñu njott ni nag ay terroristes ñoom ñoo leen enlevé. Ca Niger moom, rédacteur en chef Canal 3 mu nga ca garde à vue. Li ko yóbbu kaso nag mooy dafa tegoon benn baromètre boo xam ne dafa doon classé ministre gouvernement yi, ku ci nekk en fonction de performance bi ngay def, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci xibaaru biti réew yi. Bu leen fàtte, am na focus politique bu ñu leen jagleel, wala boog focus tout simplement, ñu jagleel ko Donald Trump mi delluwaat ca Maison Blanche. Loolee ci ñaareelu pàcc bi la ak yaay Koumba Ndiaye. Léegi dañuy dem xooli ji la météo du jour.